Est-ce que man su ma jàddee da ngeen ma delloo ci place bi?
Benn xissa laa lay jox ci loolu, Baye Daam, ci Omar ibnul Xataab, ci maandoom, ci mbaaxam, ci amoon yërmande sax ci ñum jiite woon. Xam ngeen aamu ramaad, yéen a ngi koy dégg. Aamu ramaad mooy atum ramaad, mooy dóom, waaye atum bekkoor ba lañ ci jublu. Jamonoom dafa amoon at mu metti lool lool, ngelaw lu baree baree bare jàll fa ba ramassé lépp, taw amul, dara amul, àll bi weex tal tal tal, dara amul, ba ñu tuddee ko atum dóom ma. Mu mel ne dóom, lekk amul, dara amut. Omar ibnul Xataab benn bis mu taxaw ci mimbar bi di waar jullitu Yàlla yi, di waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ba mu yàgg, biir bi, biiram moom, biiru Omar daa def gurr gurr. Xam nga nit su xiifee, biir bi da ngay dégg parfois mu naan gurr gurr. Ah, fekk boobu Omar xiif na, gaa yi xiif nañ, dëkk bi dara amul. Omar daa di sëgg xool biir bi, mel na koy wax ak biir bi. Omar noonu la doon jëfandikoo, mel na koy wax ak biir bi ni ko: xarxir aw laa tuxarxir, wallahi laa tashba illa wa yashbau atfal almuslimin. Nee na ko gërgëril wala nga bañ a gërgër, yaa xam, bu la neexee nga gërgëri, bu la neexee bul gërgëri, waaye wallahi fépp du dugg ci sa biir bi te doomu jullit ñi lekkuñ ba noppi. Te boobu bi ñu koy wax amirul muminin la, buuru jullit ñi la booba. La hawla wala quwwata illa billah. Daan na toog di wax naan giléem ga ca buntu dëkk ba bu doxoon ba fa kastalu sax, ëllëg Yàlla subhanahu wa taala dina ma laaj lu tax nga sàggan ba gëlëm gi fa kastalu. Yàlla dina ma laaj lu tax nga sàggan ba gëlëm gi fa kastalu. Moo tax gis nga jiit, responsabilité gënu koo ngand ci àdduna. Yow mi jiite, góorgóorlu nag ci loo man ci wàcce yërmande ci ñi nga jiite, góorgóorlu loo man ci maandute ci diggante ñi nga jiite, góorgóorlu loo man ci doxal dëgg ci seen diggante. Ci képp koo xam ne tooñ na, la àq wax ci moom, wàccal àq ci kawam muy yoon. Ka tooñul, jox ko la nga xam ne moom la àq wax ci moom, maanaam jox ko àqam ba mat sëkk. Kon mbir mi noonu la war a doxee. Su fekkoon képp kuy njiit dañu laa fal, nga jël qissa kenn ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Omar wala Abu Bakr Siddiq, nga jàng histoire am, da nga góorgóorlu bu baax ci ñi nga jiite. Benn waay ñëwoon na ci moom daan ko seet si. Bi mu laajtee Omar, njëkk naa fekk Omar sax mu tëdd ci àll bi noonu. Mu laajte Omar, ñu ne ko ma nga jaar na le. Mu dem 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 ba fekk benn waay bu tëdd geganoo ab xeer. Mu dellu si waat laajte, ñu ne ko moom moo tëdd fële. Waa ji dafa yéemu ci Yàlla ne ku jiite lu toll ni li Omar jiite, tëdd ci àll bi nii di ngeganoo benn dëkk, loolu warut mën a nekk. Moo tax mu ne ko: Omar, maanu nga sa jiite bi, maanu nga ci, yemale nga, baaxal nga, ragal nga Yàlla. Noonu la jiit di mel. Yombatul nag ci jamono jii, waaye yal na Yàlla baaxal suñuy njiit, yal na Yàlla baaxal suñuy njiit, sotti ci ñoom ak ragal Yàlla ak maandute, ndax seenuk mbaax ndimbal la ci ñun ñi ñu jiite, seenu yërmande it ndimbal la ci ñun, seenuk maandute it ndimbal la ci ñun. Yal na nu Yàlla defal ragal Yàlla, defal leen ko, defal ñu maandute, defal leen ko, defal ñu yërmande ci sunu njaboot, waaye defal leen yërmande ci sunu kaw ñun jiite. Wallahu taala aalam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waxuma ñu gaa leen jàdd ngeen, waaye ku ci jàdd. Leer ko ne jàdd na. Boo nee ko ne diw jàdd nga yow.